Xaaral ma
Taxaw ak Zalba.
Waaw.
Nekk écurie Zap. Zalba, yaay coach écurie Zap ba léegi wala nu mu demee foofu écurie?
Non, léegi nekkatuma coach, léegi manager la.
Manager Zap.
Waaw, Serigne mooy seen coach. Ibrahima mooy adjoint.
Ah, d'accord.
Waaw.
Donc ñoo ngi taxaw le grand manager Zalba. Ñu jëm ci journée bu am solo, le 21 mai, diggante Forza ak Franc.
Waaw.
Zalba, su ma la doon wax rek, jàngal ma techniquement, tactiquement combat boobu, ban jàngal nga ci def?
D'abord dañoo xaw a bokk niñ jàng bëri. Ndax yaa ngi fàttaliku korog ba Forza di dajanteeg Laay Njombor te final drapeau chef de l'État.
Waaw.
Franc, xam nga ne équipe de Dakar su amee drapeau chef de l'État, ci Franc la mujjee am. Franc moo ko fi indi fii Dakar.
Waaw.
Kon ñoom ñaar am lu ñu def ci lutte simple. Tey ci favori ci drapeau ci lutte simple Sénégal.
Waaw.
Ci Dakar ak ci àll bi, tey Franc ci la bokk. Forza nekk mbër boo xam ne nag premier combat bi ma ko njëkk a seetaan, mu doxoon ci diggante Tyson ak Bombardier bi amul Léopold Senghor, mu bëleeg benn xale bu ñuy wax Juloor, nekkoon écurie Thiaroye, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ki nga xam ne mooy Franc, jour mu ko njëkkee gis, grand combat la bëre moom ak Jara 2 bi war a bëre ak Albouri. Manga 2 moo ko tëggoon, tëgg benn grand combat, combat bu yàqu, mu jël Franc yóbbu ko grand combat, boole ko ki nga xamante ni moom mooy Jara 2 ak Franc. Mu nekk combat boo xam ne nag ci diggante ndaama ak njool la, waaye ku ci nekk bokkul ak sa morom li ko arrangé. Franc amul droit bëri te xeexul. Mën naa bëri.
Amul droit bëre te xeexul.
Non, Forza amul droit bëri te xeexul.
Forza amul droit bëre te xeexul.
Waaw.
Lu tax?
Li tax mooy mën naa bëre, am na doole, mais dafa am lu mu avantage tuuti Franc. Moo ëpp relance te moo gën a neex xeex. Kon li nga xam ne da koo xaw ëppale tuuti, loolu da nga koy utiliser ci biir combat, fexe mu am. Waaye Franc amul droit léewtoo distance, amul droit xeex distance, lépp rapproché la war a doon. Dafa war a jige Forza, heure bu yëkkatee loxoom mu juyal ak moom. Li ko arrangé moom ki nga xam ne moom mooy Franc mooy teel a jàpp, teel a jàpp. Su teelu la jàpp ba Forza yeewu ci biir combat ak xeex, du ko arrangé. Ndax combat boobu nekk na combat boo xam ne ni ku ci jël coup mën naa yàq sa lamb, rawatina Franc, ndax xam nañ ne am na doole, mën naa bëre, mu ngi confiance am, na fexee def le tout ba bu mu jël coup Forza. Waaw.
Tey favori kan la ci combat bi?
Favori?
Xanaa du 50-50 moom.
Non, xam nga, ça dépend fi combat bi toll. Forza tey fan lay nekkee favori? Mooy su arbitre sifflé ci xeex bi, foofu day nekk favori. Mais heure bu ko xale bi xaajee, daw daw lañ dem ba féete ko suuf, ma nga ci favori moom Franc. Léegi nag pour mu bañ a egg ci favori boobu, Forza neen rek la war a bëre, fexe njëkk a jàpp ndengeeñ xale bi, ay loxom du egg ci ngembu Forza. Mais heure bu loxom deew la ci loxo ci ngembu Forza, mi ngi ci avantage am moom Franc, waaw.
Ah, Forza lan la war a def ci combat bi?
Mooy li ma la wax rek. Xeex distance. Bala moo jàppante, fexe xale bi jël coup. Su jëlee coup mu jàppante, day dugg ci fooru booy bi. Waaw.
Kan nga gis ne mooy njëkk dem attaque bi, si kan la njëkk gis?
Franc, yaakaar naa ne su fekkee jàppante bi.
Waaw.
Franc mooy uti jàppante bi. Forza du bañ jàppante bi.
Waaw.
Mais xam naa ne bala moo jàppante dina xeex.
Song bi, kan nga gis ne mooy njëkk song laa bëgg a wax?
Franc lay doon.
Franc mooy njëkk song.
Mooy njëkk a song, ndax xeex Wóor na, ndax su taxawee di xeex, di jëgal xeex bi.
Loolu wóor na? Waaw.
Mën naa jël coup Forza, te su jëlee coup dootul bëre.
Kon kawo da, ça veut dire kawo mun na fa am.
Non, kaawo bi su fekkee ne Franc mi ngi koy xool.
Waaw.
Ak ni ma gisee ay dernier combat ñi mu ñëwee di xool coup te ragalul, su ko defee mën naa bañ a jël coup Forza.
Forza ni mu bëree ak Abdou Diouf, est-ce que dina ko bëree ak ki nga xam ne mooy Franc?
Loolu rek la war a bëre. Arbitre sifflé, nga takk ci kawam. Fexe mu jël ñaari coup wala benn boo xamante ni lim xamoon dina ko fàtte wala dooleem wàññeeku ba soog a jàppante ak moom. Ndax xale bi xale la. Te mi ngi confiance.
Waaw.
Mën naa bëre.
Waaw.
Te bëre bi ñoom ñaar dañ koy séddoo. Nga am na loo ko ëppalee, mooy lan? Xeex bi. Fexeel utiliser ko ci biir combat bi, waaw.
Jërëjëf mon frère Saliou Ba.
Jërëjëf.
Ñu koy wax Salba.
Jërëjëf.
Manager écurie Zap.
Jërëjëf.
Moo yoroon ñoom en 2000.
Waaw.
Moo yoroon ñan ak ñan sa temps écurie bi Ñoom Kool.
ñoom Kool. Ñoom Ablaye Diom Thiam.
Waaw.
Ñoom Aliou Konté. Ñoom Pout.
Waaw.
Ino. Ambulance Thiès maa ko indi Dakar.
Amoon nga benn mbër boo fa yor, damay fàtte tur bi de, dimbali ma waay.
Kan?
Sama waay la woon, benn mbër écurie Zap.
Ino.
Du Ino de.
Baba Naar.
Déedéet.
Mbër bu grand combat la wala petit
Waaw, day bëri grand combat, oh là là.
Yaroo baax.
Waaw, yaroo baax, ana yaroo baax.
Léegi.
Mi ngi ci beneen liggéey. Dafa am boulangerie boppam. Fële ca kilomètre 50, moom la géré léegi.
Mais Yoro Baax laa bëgg interview, kenn amu ko Sénégal, maa bëgg am Yoro Baax.
Non, soo ko gisee, nga gis technicien. Ku intelligent, jàng.
Xam naa Yoro Baax.
Mbër ñi gën a jàng Sénégal ci la bokk.
Yoro Baax laa soxla man.
Dama seeti ko.
Eh gars yi, bu leen ma sàccal Yoro Baax, man maa soxla Yoro Baax.
Mani techniquement dina la wax ci làmb Sénégal ni muy doxee.
Mais kookoo dàqoon bëre Sénégal.
Non, si amee combat maa ngi moom. Fee combat heure bi ñu ne suba la làmb ji. Su waxee ma wax. Dañuy tënk làmb ci benn minute.
Mais kooku mbër la woon, entraîneur la woon.
Waxuma la entraîneur, dafa intelligent.
Dafa intelligent.
Macha Allah.
Moo tax mënu ma ko fàtte. Mais lu tax mu ñëw làmb?
Su l'an 2000 masaan bëre, bañ war a laggat ñoom ñaar, amul kenn ku mooy boole ku lu Yoro Baax. Parce que ni ñuy doxee ñoom ñaar, ci waxtaan boobu rek day tëj làmb. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Saliou.